Oto yu seer yi, maanaam doo ubbi sa buntu oto, ñoo la koy ubbil sa kër. Boo tëddee di nelaw, ñeenti alkaati ña fa di ko garde. Ngeen topp la ba defee ne nit amatut. Ah, seeni moroom a ngi ci mbedd mi te foofu ngeen nekk lañ nekkoon. Bu ngeen toppee lix ba jàpp na nit amatut, nit amatut, nit daal kenn la, yow ak say doom ak sa soxna. Bu ngeen jàppee loolu, ay ca dem leen.
C'est important, Mbacké. Waxtaan wi dafay dox di wéy, ñu ñëw ci yeneen tomb waxtaan wi ñeel nag mbiru borom ñaari tur yi ci coowal ñoom Pape Cheikh Diallo ak célébrité yi ci ne. Alors sëñ bi, dafa mel ni liste bi chaque jour dafay gën di yaatu, waaye wàllu transmission tawat googu ñuy wax VIH sida itamit fi mu ne nii dafay gën di yaatu, mbir mi gën a compliqué. Askan bi fi mu ne nii ragal nañ ba sax ñu ngi naan fan lañ jëm ak coowal ñoom Pape Cheikh Diallo bi ci mbiru borom ñaari tur yi ak tawat wi nga xamante ne moom moo ci laxasu. Ban jàngat, sëñ bi, lañ mën a defaat ak yow? Donte waxoon nañ ci jamono yële, waaye jamono dee dox, yëf yi di gën a compliqué. Fan lañ jëm ak coow li ak mbir mi?
Maanaam mbirum Pape Cheikh Diallo moom, mbir la moo xam ne daanaka ni ma gisee ñenn ñi di ko débattre, xam naa ne gënut. Tey gis naa ñoo xam ne ñoom yor nañu ay liste, ay liste. Léegi nag yow, liste boo ko yoree, bëgg a toog ci télévision ne man yor naa ay liste, bu defee nit ñi nag ci seeni montage ak seeni xalaat, ñu jël ay nit di monter ci lay xalaat, di orienté naan ah, diw ak diw la ci jublu de, diw ak diw la ci jublu. Bu ko defee ñooñu nga yan leen loo xam ne attanu duñ ko, ñuy génn di leeral. Diw ak diw la ci jublu de, nga yan seeni mbokk loo xam ne attanu duñ ko, seeni mbokk digal la ñu gën di leeral. Loolu jàpp naa ne benn tooñ la goo xam ne moytu ko moo gën. Léegi nag mu des comme ku mel ni ñu jàpp, nga xam ne ñoom yóbbu nañ leen ci ay audition, ba audition yi wane na ñoom ñu avoué, nangu na ñoom lañ leen toppee ñoom ñoo ko def, ba yóbbu leen prison. Ñooñu moom la ma ci waxoon ba tey man loolu laay wax. Man damaa gis ne ñoom ñooñu ñu yóbbu nañ jàngoro bi ñuy wax VIH sida. Jàngoro boobu nag dañ cey dolli ñoom, maanaam transmission volontaire lañ ci dolli, mooy di ko wàll ay nit a tay ko. Loolu képp daa doy. Donc ñu war leen a topp, ñu war leen a jàpp, ñu war leen a def ñi ñuy def. Képp ko am da ngaa jalgati yoon. Waaye jëmuñu ci, waaye ñoom fi seenu yàqu àgg, ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñooy fi seenu yàqu àgg, ñoom ñoo nga xam ne ñoom lañ tudd leen ci lu mel noonu. Ñooñu lan la ñuy defate ci biir société bi, di société sénégalaise bi? Lan la ñuy defati ci li ñuy wax doomu aadama, ci nit ñi? Lan la ñuy defati? La ci yonte bi waxoon moo gën a gaaw. Alayhi salaatu salaam dafa ne woon ku ngeen fekk rek mu di ko def, faqtulul faahila wal maf'uul bi. Nee na ku ngeen gis, nee na mu ñëw di ko def, ku ngeen ko fekk la wax de, man wajadtumuhu yaxmilu xamala xawmi lootun faqtulul faahila wal maf'uul bi. Ku ngeen fekk muy jëf-jëfi wàllul rek, ne ray leen kay def ak kay deflu. Tey jii ñoom bu ñu leen jëlee tëj leen, fan lañ leen di tëj? Fan prison nga leen tëj? Kon kenn ku nekk néegam nga koy defal, noonu lay mën a demee. Kenn ku nekk néegam, waaye boo leen dajalee waatee ñoom ñaar, xanaa nga tànn ñen ñaar, ñeneen ñoom ñi ñooy jigéen ak ñeneen ñi ñooy góor, nga dajale leen, amaana danañ moytu wante. Waaye bu dul loolu da ngay demee na séparé. Mbirum góor jigéen moom, yaa Musaa, man damaa jàpp ne mbir la moo xam ne mbir gënu koo ñaaw. Mbir la moo xam ne itam képp ku koy jëfe ci mim réew, man su ma amoon ci yow dogal, man la yonte boo xam ne laa def exécuté la, ñu ray la, ñu ray la mu jox tàkk. Man xalaat boobu dongu laa ci am, awma ci ñaari xalaat, awma ci ñetti xalaat. Ku koy jëfee moom, ray rek. Ak ray ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam digle ñu nañ la ko rey. Te ñu bari ci adduna bi itam am na ñoo xam ne seeni réew dañ ne koo def dañ lay rey. Am na seeni réew dañ ne ku fa def, maanaam peine bi ñu lay teg, maanaam peine crime lay doon, parce que luñ criminalisé ci seeni réew la. Poutine gii da koo criminalisé ca dab julit. Nee na moom li mu bëgg mooy ñaar ñu ci jàpp, ñu ne kii góor, kii jigéen, ñaa nee nañ leen tëj ba baa ñu jur doom indi teg ko ci taabal. Nee na ñaari góor ñu mu jàpp da leen tëj. Boo na leen benn néeg, nee na bu ñu juree mu libéré leen, bu ñu amee doom mu libéré leen.
Ok, man.
Waaw, xam nga déjà atte yooyu pour man mooy atte yi valable.
Waaw, parce que da nga may permettre foofu, dogguma la, ñu ñëw ci wàllu àtte bi, parce que tamit débat la. Ñi fi ne tey bokkoon na ci seen thème campagne ci nguur gi jàll. Ñu ne Macky dafa bëggoon daganal mbir mi. Mi ngi woon wóyale agenda borom ñaari tur yi. Waaye gis na ni ñoom daanaka 2 at gisaguñu concrètement benn acte gu ñu teg mu wóor ñu ni dañu bëgg criminaliser wala dinañ criminaliser.
Waaw, xam nga
Marché sax amoon na fi mu ne nii ci mbir mi. Gis nga ñoom ànd sàmm jikko, moo xam ñoom Abdou Karim Gueye Xurum Xaak, ñoom Matar Gueye, yenn force vive nation bi jàpp ni fi mu ne nii il faut que état bi fi mu ne nii létt askan wala firi leen ci coowal borom ñaari tur yi ci wàllu àtte.
Waaw, xam nga Macky Sall, boo demee ci suñ permis def na ci genre genre nag ci ñoom Ñuy wax ci wàllum ngóor jigéen. Dañoo wax ne genre li muy signifier mooy permis bi ma ngi ci oto ba sax, indiwuma ko.
Ok, waaw.
Li muy signifier mooy maanaam kii góor jigéen la. Loolu Macky Sall def na ko suñu permis, man sama permis am na ci genre.
Genre, waaw.
Waaw, genre mooy man xamuñ góor la, xamuñ jigéen la. Loolu man mi ngi ci sama permis, man sama permis bi sama oto mi ngi ci. Léegi nag ñun dëgg la ñoo diggee woon ne bu ñu dikkee danañ voté loi bu ngeen ko defaree sous réserve lañ ko waxoon, sous réserve su ngeen ko defaree ba mu baax. Sous réserve, xam nga moom Ousmane mooy signé. Te moom loolu la signé woon.
Dëgg la.
Dafa signé ne sous réserve la signé. Sous réserve mooy bu ngeen defaraat loi bi ba mu baax. Léegi nag ñoom defaraat nañ loi bi. Ñoom waa Ànd Sàmm Jikko Yi defar nañ ko ba loi bi ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla nag ñoom yóbbuñ ko ci criminalisé bi ñu ko yóbbuwoon, ñoom dindi nañ ko ci. Waaye dañ ne dañoo bëgg ñu diisal daan yi. Mu tàmbalee 5 at ba 10 at ba 15 at. Lim itam ñi nga xam ne ñii ku ko ci doon nii lañ koy xamee mooy ku koy promouvoir, yoon mën laa topp. Maanaam koo xam ne comme tey benn waykat buy way jóg sol benn yére boo xam ne yaa ngi gis biir ba, yaa ngi gis dënd ba. Comme tey gis benn waykat wax day way, nga gis mu gàddu benn saak boo xam ne xam nga ne saak bii leneen la ci jublu. Comme da nga gis benn waykat buy way boo xam ne da ngay gis mu tàkk benn fulaar boo xam ne da ngay xam na mu demee. Wala mu sol benn t-shirt boo xam ne da ngay gis ne day am lu ci nekk. Yooyu lañ wax ne ñu dugal ko ci loi bi. Képp ko xam da ngay def lu jëm ci wàllum ngóor jigéen wala loolu nuroog lu koy promouvoir, loi bi dal sa kaw. Man nag jàpp naa ne yegg nañ ci nag loi bi actuellement ñu war ko voté. Man daal damaa jàpp ne lu ñu war a voté la assemblée mu jeex. Loolu moom lu ma jàpp la, dañ ko war a voté. Loi bi li tax dañ ko war a voté mooy comme defar nañ ko ba Waaw, kooku moom député yi nga koy laaj.
Lu tax mu yéex?
Man du ma député, waaye su ma doon député man dinaa ko porté yóbbu ko, waaye du ma député.
Responsabilité Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko, xam nga comme assemblée ba.
Coow li chaque fois dañ ko ciy tudd.
Waaw, waaw, parce que moom parce que moom moo ne ci bopp bi.
Jàpp
Ay Ousmane Sonko moom ciy waxam. Boo ko déggee, présidence ak assemblée daanaka ñoo yem ci moom, amu fa dara. Xam nga nit ñi dañuy fàtte wax ju ma waxoon, nee na: yéen député yi, li tax ngeen toog fi ngeen toog di voté ay loi nu mu leen neexee daal, loi yoo xam ne yéen jëru ko, indi leen ay loi yoo xam man bu doon mën a du ma ko voté. Kon loolu yëg na, kon yëgu ko. Su ko yëgoon du demee noonu. Te fi ne assemblée ba nag ci Ousmane Sonko de yaakaar naa comprendre dëgg. Ah, na moytu assemblée bu baax de. Waaw, bu mu ko laal fenn, bu ko laalee daal ragal naa dara feeñ ci moom loo xam ne.
Ousmane Sonko na moytu assemblée.
Waaw, na ko moytu. Bu ko laalee wala mu jéem fa, mbir dana feeñ moo xam ne amaana dana ko bett.
Ah bon?
Ah, loolu laa yaakaar.
Dossier bi.
Déedéet, jëmmi assemblée rek laa waxuma, dossier bi de, jëmmi assemblée laa wax.
Sëñ bi am na léegi may junj moom te nga ma kaa faram fàcce.
Ah déet, man noonu laa mën a waxee. Waaw, xam lépp wax lépp baaxut.
Ok, alors sa kàddu gu mujj ci bile sujet, parce que tamit ñu ngi naan liste célébrité de. Boo ñu ci tenee ci xibaar.
Waaw, man loolu laay ñaaw.
Célébrité yi ñuy njort niñ nee nañ mbiru borom ñaari tur yi chaque jour moom yuuxu mën na jëpp fu ñu ko Ci sëriñ si, ci moo xam ci fànn gu mën a doon.
Déedéet, loolu laay ñaaw. Man nag loolu laay ñaawlu man. Waaw, mi ngi noonu, dañuy wax ci sëriñ si.
Waaw.
Loolu ñu koy wax.
Waaw. Ñu ngi wax sax ab ustaas bu siiw.
Sëriñ si ñoom
Ne nañ mi ngi ci mbir yi.
Waaw, ci sëriñ si ñuy wax. Bu sëriñ si amoon fayda, dañuy porter plainte kooku yóbbu ko ci yoon.
Ok.
Waaw, ndax bu ñu xasee wax sëriñ si rek, amatul benn sëriñ boo xam ne ko ciy génn fi ne moom. La gënoon mooy ñu ne sëriñ diw. Bu ñu nee sëriñ diw, ku dul sëriñ diw yow génn nga ci. Mais bu ñu globalisé rek, ñëpp dugg nañ. Looloo tax ma ne la li ma ci ñaawlu mooy toog ci sa télévision ne am naa ab liste. Loolu procureur loo ci xaar? Yow da nga ay piste ngay wut pour enquête.
Waaw.
Ñoom nee nañ am nañ ay liste, jël leen, woo leen. Boo leen wooyee dana yombal sa enquête.
Logiquement.
Logiquement. Mais nag boo leen bàyyee ñu toog ci télévision yi naan diw diw ñaata an gis naa ay animateur ndeysaan yu génn naan ñoom du ñoom.
Di weddi.
Di weddi. Xool loolu ni mu méttee te effectivement ndax jàpp nañ seen mbokkum animateur.
Ndeysaan.
Léegi nag bu ñu leen tuddee, bu ñu tuddee lu mel noonu, ñoom seen mbokk dañ naan leen weddi leen, ndax Sénégalais nee nañ Pape Cheikh Diallo mi ñu jàpp ngeen ne du moom, bu dul woon ak moom néega ni si génn na ba setal boppam. Ci loolu la ñuy sukkandiku ñoom di génn di wax ndeysaan. Te man nga koo jorte foog koo xam ne am du moom kam doon moom yoonam du ca nekk. Moo tax man loolu laa ñaawlu. Toog ci télévision ne man am naa liste. Boo ko xasee wax tuumaal nga ñëpp. Mais mel na tey fii nu toog studio bi, su ma ne woon sama portable bi dafa réer fi ne ci studio bi, kenn dootul set, kenn dootul set. Waaw, parce que li tax kenn dootul set mooy ñun ñi fi ne ñoo fi ne. Wala ne cin li foqul bënnul yax ba ci nekkoon jóge ca. Problème loolay problème.
Man yaa Moussa, damaa gis ne ñi nga xam dañu toog ci télé yi naan journaliste, ñooñu dañoo leen a war a arrêté, dañoo war a arrêté, ñu bàyyi li ñuy def, parce que ñu ngi tuumaal ay gor yoo xam ne ci seeni xel ñu ngi leen ciy tuumaal te son yoon newu ci. Ñu ngi yàq ay doomu aadama yoo xam ne ci seen xel ñu ngi leen di yàq, te li ñuy def ak li ñuy wax seen yoon nekku ci. Ñoom ñooñu di bàkkoo ay liste, ñoom ñoo la gën a xam ne ñoom bu ñu génnee ay liste sax yoon jàppale. Ñoom ñoo gën a xam, ñoom duñ la génneel ay liste mukk ci àddina. Dañuy ñàngal képp, duñ la génneel ab liste. Léegi nag mbir ñi tuumaalaate di wax naan ñoom gis na yor nañ ay liste, est-ce que ñoom ñooñu nit yorut ab liste boo xam ne ñoom ña nga ca?
Du ma ne la déet.
Ah waaw, moo tax kon nañ bàyyi loolu.
Lu ne mën naa nekk.
Loolu mën naa ne.
Ok, dañuy continuer laataa ñuy ñëw ci point mujj yi. Bi yoon dañuy dem Addis Abeba. Fan yii nu génn, gis nga njiitum gouvernement bi moo teewaloon njiitum réew mi ca ndaje chef d'État yi, chef de gouvernement yi fële ca Union africaine. Mu porté fa nag plaidoyer wu Sénégal, waaye ñu bëri ci sujet njortoon nañ ni xëy na dina wax ci mbirum Macky Sall ak candidature am ca Nations Unies. Dinañ ñëw nag ci moom it, ndax waxtu wi mi ngi fële ca Makkatal Mukarram, mi ngi fay amal umra. Alors ñu wax d'abord ci tukkeem googu mu amal Addis Abeba ci turu Diomaye, daje fa ak chef d'État, chef de gouvernement yi, Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga Addis Abeba ñoom dañoo jàppoon ne dana bokk ci.
Diomaye mënoon na dem, mais lu tax mu taamu Ousmane Sonko dem ci place am?
Waaw, ci loolu laa jëm si. Ci loolu laa jëm Waaw, xam nga Addis Abeba daanaka chef d'état africain yëpp daje nañ fa. Daanaka ñu fa teewul itam daanaka yabal nañ seen représentant. Ñu amoon ay sujet économique ñu doon waxtaane Sénégal.